Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this, bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui ma la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty cosmétique mooy sunu choice yow.
Asalaamaaleykum.
Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye laa lay woowaat.
Waaw, Ndeye Ndiaye moo fi indi. Waaye yow it am nga ci wàll. Ndax gannaaw bu ma paree ci Ndeye Ndiaye wala bu ma njëkkee ci yow it, ci Ndeye Ndiaye laay mujjee, wala bu njëkkee ci Ndeye Ndiaye mujjee ci yow rek, dafa am benn lu ndaw lu ma war a wax 5 minutes ak yow.
Ii papa, man ku ma nettali laay bañ. Ay wax moom, samay wax di dem di ñëw moom, wax dëgg Yàlla mënuma ko.
De du yoon, wax ji day toog, wax ji demul, day toog. May ma benn 5 minutes cum. Waaw, cum. Waaw. Bismillah. Waaw, xam nga.
Li ngay dox di mel ni virgule, pour lan la doo dox direct nii rek ñëw toog?
Xam nga nag, nee naa la bu la Yàlla dimbalee, simple dalay daal di wàcc. Ku Yàlla dimbali, bu la neexee réew. Du ma dëgg gëj di leen ko wax, bàyyi leen si xel bu baax. Li lay def loo yenn yi sax doo ko tey. Xam nga nag, bi ma fiy jógee waxoon naa la ni pàcc lu ne dama ci am wàll. Damay ñëw ci séeréer bi, ñëw ci tukulóor bi, ñëw ci joolaa bi. Sama yaay bu so fay mi nekk silma léegi moom mooy jox ay kuuru séeréer. Fatou Kiné, su ma la waxoon ni Samba la ma xoolee ala kidira waaye ànd laaw, loo may tontu? Doo ko wax, doo ko ah.
Merde laa lay tontu, merde.
Léegi da ngay teg foofu sa baaraam, ma ñëw ci li ma indi. Li ma indi nag du lenn lu dul jàmm ak salaam. Bi ma fi mujj amoon nañu ay réeroo, mënta ñàkk.
Ay wax.
Waaw, ay wax.
Ay fenalante daal.
Ba tey Ba tey nu la neex mën nga koo jàppee.
ay leer rek.
Loolu du benn problème. Waaye nag ku tooñ, je pense que ni war ngaa mën a am sañ-sañu ñëw jéggalu, te dama lay jéggalu. Àdduna amul solo. Man bu ma tooñee rusuma ñëw ci yow jéggalu la. Àddunaa ni mel, te ñëpp xam nañ ni ni nga mel ak Ndeye Ndiaye. Moo tax nag man su ma amee lu ma war a wax, duma ko wax kenn ku dul yow. Su ma amee lu ma war a tiis wala lu ma metti ci Ndeye Ndiaye, duma ko wax kenn ku dul yow.
Ndax Ndeye Ndiaye, àdduna bi yëpp xam nañ seen diggante yéen ñaar depuis à bas âge ba ni ngeen toll nii, car macha Allah, di ñaan Yàlla nag ngeen màggatee noonu, di longaloonte, di demalante, di dikkalante.
Suñ ci sëtu Iblis yi bàyyee, ma ne suñ ci sëtu Iblis yi bàyyee, sama Yàlla ñooy màggandoo di màggatandoo.
Daa fekk ngeen cuq Iblis rek. Xam nga Iblis bu ngeen ko cuqee mu jóg.
Eh, Iblis kat nag kii mu tudd sax puso.
Waaw.
Bën bënu puso sax.
Waaw.
Sëtu Iblis yi dañ fay dugg, maanaam kenn du leen fa xajal, ñoom ñoo fay xaj-xajal seen bopp.
Waaw, maanaam Iblis bu ubbee bën bënu puso boobu nag.
Iblis.
Waaw.
Ah non, bën bënu puso kenn du ko ubbi, Iblis moo fay dugg ak ay sëtam. Te dañ cee bokk ndax papa dara metti. Gis nga, góor da ngay góore. Góor da ngay xool sax la xam ne lii dafa ñaaw, nga dëgg ci teg ci sa tànk di passer l'éponge. Mais góor warul jël làmmiñam bi rek def ko à péage. Soo waree jaar rek fay, ñu ubbi la barrière yi nga jàll, soo paree retourné waat. Góor moomu loolu. Ay fenantoog, ay nettalantoog, ay yëfu hypocrisie, yëfu naar fekk góor moomu ko. Te loolu jikko boobu yow baax nga trop, amoo benn problème, lii rek mooy sa problème.
Waaw, ku ci nekk nag mën nga di nga am loo xamante ni défaut la ci yow. Xam nga yow sa défaut mooy doo noppi, da ngay wax rek. Yow da ngay rek, da ngay wax rek.
Su fenkat yi di fen kay, waxkat kat di wax.
Waaw, loolu la. Kon kay bàyyil fenkat yi di fen, waxkat yi di wax.
Waaw, man moo tax duma toog a fenkat, papa, duma toog a fenkat.
D'accord.
Am naa ci droit jóg kon léegi.
Déedéet, damay wax man fu mu toll nii sax danga maa dagg te commencé gu ma, wala boog damaa commencé war a eggali nga dagg ma. Sama digganteeg Ndeye Ndiaye moo fi indi.
Sama.
Lu ñor dañ ko war a wijj wala ñu lekk ko, waaye du ñor nag ñu ba ko foofu, bu yàggee di nëb. Sama digganteeg Ndeye Ndiaye ñor na xom. Fatou Kiné, li may jóge nga yéen di ñëw ba Thiès di dépenser xaalis, di wax, di dem, di dikk, am na fu mu xaj. Ndeye Ndiaye may leen ma ko, dama ko bëgg, sama digganteeg moom ñor na. Ma takk ko ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, carte gi leer nañ. Lii rek mooy sama tànk, parce que xam naa ni yaay moom mooy yow, loo ko wax mu def ko, moom it lu mu la wax nga def ko. Kon kay dimbali ma ci loolu, ndax lii farata la nag de, te lu Yàlla digle la, lu Yàlla digle nag dox ci tànk jàmm, boo bëggee say tiyaaba yokk. Lii de moom te moo fi indi gannaaw ay jàmm, te xam naa ni nag yow xam nga rokki mi rokki laa koy def, danga may jàppale, ma jàppale la. Àdduna amul solo, te lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci, waaye nag lu ñëpp bokk loo ci am na la doy. Dimbalee ma loolu.
Papa, nga sooy ñaan Yàlla benn mbir at may la ko.
Waaw.
Soit dafa am lu mu la dencal lu gën loolu, wala dafa am loo xam ne moo ëpp doole la ngay ñaan.
Waaw.
Mu nar la koo jox. Moo tax mu teelee. Xam nga am nga yéene takk ko. Mën naa am ne Yàlla moo ko bindul seen diggante. Te boobaa danga koy araamal ne sa loosu doq, dangay nangu ndogal. Ndey Njaay barki Démboo Njaay la génn ci sëy. Góor góor la rek. Su la bëggee dalay iri, di la neexal, di la wootal, mel ni rek xar ak boroomam, téye ci buum bi di xëcc. Soo egsee na bi ci biir kër gi ba xam ne ngooñ gi tege na, lépp tege na, ngeen commencé toroxal nit ñi. Moom ci loolu la jóge te bëggu cee delluwaat. Te pas yow nii ma la gisee nii comme que naturel oo, parce que góor su bëree tiitar rek man ay mbiram duma neex.
Waaw, xam nga.
Du ma la wóol daal.
Xam nga du question li bëri tiitar, ndax bu la Yàlla teralee da ngay sagal sa bopp. Xam nga woykat bu mag ba mooy lu mu wax, dafa am lu mu wax Wally Seck. Nee na sant Yàlla di nduru tiitaru ak ay dëgg. Man tiitaru ma, damay jaayu.
Waaw, doo wàcc sa mbagg yi mel ni portemanteau nii ngay yéegal nii, doo ko wàccee mu naturel nii nii, papa.
Kii dafa fàtte ni man damay dàq ñàkk, damaa dàq ñàkk ba am.
Waaw, li dàq nga am nga koy doy na.
Nu mu doyee? Luy gën a aj muy gën a dem di lu mu fi jóge keroog lu ma la wax. Ablaye Wade ba muy falu loxo ya ca kaw la nekk, mbagg ya ca kaw. Benzema saa su dugalee loxo baa nga ca kaw. Ay waay, yéegal leen ma sama mbagg yi, day dàq ñàkk. Yéegal leen ma, bañ leen ma wàccee, dee leen ma yéegal. Ay waay ki ne dee leen ma yéegal.
Waaw, defe naa bul baaje suñu fauteuil bi.
Yéegal leen ma, bu leen ma wàccee.
Maa dinaa wax ak Ndeye Ndiaye.
Dimbal nga ne.
Dinaa wax ak moom.
Après nag dama lay jox feuille, chèque laa lay jox. Déet, déet, déet.
Mbir moom.
Ndax ku def lu rëy day am lu rëy. Bu ma la joxee chèque bindal. Li ma naan la bu ma la joxee rek jëlal, bu ma la joxee chèque bindal.
Papa, mbaa doo ma toogee?
Waaw, mais ko lay toogee?
Mbaa doo ma taf ci statut yi? Gaaw nga ci de.
Xam nga nag waxtaan wax dëgg da caa bokk. Man duma defal kenn di ko wax.
Ah.
Déet, déet, damaa xam ne yàgg Ndeye Ndiaye benn ngeen.
Te yow munoo def lu ump Ndeye Ndiaye.
Fekkoon bëgguma woon Ndeye Ndiaye yëg ko, dama koy jaaral ci Ndeye Ndiaye, waaye ba ma la woo Elisabeth wax la li ma lay wax lu ci yoon Ndeye Ndiaye.
Dégg naa dëgg loolu.
Ah, jëkkër ak jabar sax ñoo ëpp intimité te ñoom ñaar am na lu ñuy nëbboo.
Dootul amati. Waaye léegi nag xam nga nu ñuy def, dimbali ma ci Ndeye Duña mu ñëw ma am luñ taaj. Àdduna amul solo, jël. Waaw, dàq ñàkk rek. Xam nga nag fii foo ma def fi clip, waaw, foo ma def.
Waaw, may ma jaar.
Waaw. Moom day fi mu ne nii moom xam naa ne sama bàkk ba day daal di ñëwaat rek.
Jox seen numéro tey bu subaa ñu engagé la woo appel vidéo lu ñu xam ba xam ci duus nga ne duñu xam dara. Réew mi moom man wóoratul sax nag.
Oy yooyu sonn na.
Yow ku doon fëgg foofu baa du kii?
Sa lakkantaan bi.
Moom la.
Moom xanaa dalaa woo ne la mu ngi fii ñëw.
Message na ma sax, maa ko kii bàyyi ko noonu rek di tontu, ubbiwuma ko sax.
Nee na man la doon waxtaan ak moom.
Yow papa man dama koy toroxal. Papa man am na yenn yoo xam ne bëgguma ko sax. Nii moom may fërëx fërëxee nii, xaw ma lu mu waxtaan ak yow, waaye man may jug léegi di ko torox rek mu téye tànkam ci kër gi.
Ndey, lu dàq sa jëkkër.
Dàq?
Sa jëkkër.
Kan mooy sama jëkkër?
Papa. Lii la ñuy wax, dangay dàq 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 ba far dàq sa jëkkër, far fee nekk nag ménopause. Non, dama lay wax rek, xam nga man papa def maa moom nenn, mais gis nga góor jamono ji fi ñu toll nii, su la góor yërëmee bëgg la dugg ci, ndax nag dëkk bi dafa tëradi te Ndeye Ndiaye dugg nga ci sëy ba génn, te soo duggee ci sëy ba génn buntu yëpp day ubbeeku, kañe yi di dugg, kaymaa yi di dugg, crocodile yi di dugg, ku ne yeb la yaakaar ne dangaa yomb. Léegi nag soo gisee góor gu la mën a teral suturaal la, yow looy wutati? Yow nee nga waroo amour, yow sëyoo pour amour, dangay sëy pour ku la teral, yor la, nga nekk à l'aise, dara dara bañ laa sonal. Papa yor na xaalis, bëgg na la, mën na laa teral. Ma su ma sañoon nga dem toog foofu muñal ko. Te góor su la bëggee da ngay bëri ay caprice ci kawam te da koy nangu.
Dangaa daa yee sa nopp noonu.
Man dama mën a daa mën a yee.
Yow dangaa fàtte ni sëy du benn fan, du ñaari fan te du ñetti weer.
Waaw.
Fàtte ne ci lan laa jóge, sëy bu metti ba. Yow gis nga niñ ma doon def foofu, torturé ma lu ne def, dëbb dëbbee ma ko. Sama xol ku ko yàq?
Góor.
Du góor. Waaye léegi nga bëggaan nga wax ma naa ay alal ak bëgg na la ak alal du sëy. Te Fatou Kiné yaa gën a xam sëy bu alal takk par force munoo wax dara ba du yàqu, ndax boo demee ba ca biir alal nga nekkatu fa, doo fa wutati dara. Man nag lu sincère laa bëgg ak sama diggante ak papa.
Yow waxoo ne amour yow taxatu laa jóg.
Non, mais waxuma waxi amul taxatumaa jóg de, mais dama ne na ma jox lu ma doy, loo xam ne bu ma fa demee lu ma am. Gis nga jigéen, Fatou Kiné, bu la bëggee, man xam nga instant yi bëgguma ko. Waaw, na jéem a def xëcc ma bu ma am tuuti amee amour ci moom, bu ma amee toog ko sax, loolu mooy indi lu ma.
Mais jigéen du bëgg day miin.
Man damaa bàyyi miinante gi. Xawma de, man daal fi mu toll nii xaaral ma xool.
Te wala xam nga nu ñuy def, sama kii boobu ma la boole la yow Cécile.
Cécile.
Amul ko mu la boole lool.
Waaw.
Waaw, léegi foofu nga yóbbu papa.
Kan, sëñ Abdou Aziz Diaw?
Waaw kay, fu mu nekkati sax?
Moo nekk sorti Thiès bi.
Waaw, ka nekk sorti Thiès bi.
Waaw.
Waaw, man waxoon naa sax nga jox ma numéro ma yóbbu fa laay sow yeew ko. Ndeye Ndiaye boobu ba léegi joxoo ma numéro nit ki.
Numéro baa ngi
Jox ma numéro bi en attendant su ma paree ma vocal ko. Voilà.
Te kooku macha Allah am na xam-xam de, Fatou Kiné.
Mais est-ce que wóor na maa du lekk sama xaalis bi noonu noonu?
Non, kooku bokku ci ñuy lekk, du la laaj dërëm.
Maa bëgg laay sow mel ni xaj sama ginnaaw.
day def te Yàlla Waaw, loolu Bon, man xoolal, bu dee loolu la duma la jox numéro.
Ndeye Ndiaye topp ma. Waaye laay sow mi su ma ko su ma yow gisoo kii li may def du ma fayu.
Balaa boobu doo dem mu liste xaar la xool ba xam yéen ñaar seen vidéo ànd na.
Sama yoon nekk.
Waaye déglu ma rek Fatou Kiné, boo demee mu topp ko ba mu mel ni xaj sa ginnaaw. Te fekk na yéen ñaar seen Yàlla takkul seen sëy ca aras. Mook zéro yam da nga yàq sa xaalis. Demal ba mu xoolal la seen vidéo, mi ngi ni jëlal 77 571 87 63.
Mooy numéro.
Waaw, sëñ Abdou Aziz
Léegi yow yóbbu fa papa. Soo fa yóbboo
Dama koy vocal léegi, dama koy vocal léegi mu xoolal ma liste xaar moom, xam nga mën nga ko Boo ko woowee moom des fois du am jot foofu, day bari nit.
Yow loolu doon liste xaar.
Bu ma ko woowee nii dama koy woo ne ko xoolal ma sëñ bi.
Ba pare ndey suñu buntu wërsëg yi tëju.
Waaw, loolu yëpp naa ko wax mu ubbi ñu suñu buntu wërsëg yi.
Waaw.
Yee góor ñu ku ñu gis yéene ñu defaral ñu tamit ay muslaay suñu yaram yi, ndax Fatou Kiné wax ji bari na suñu temps yi de, dañu tibb tibbee surtout suñu appartement bi Blaise kii bi ñu nekk Blaise Diagne bi, xam nga ni gérante bi.
Ndey nee ko tamit na ma ñaanal ma tukki.
Dangaa bëgg a tukki?
Waaw, maa bëgg a tukki ndey.
Fatou Kiné, looy wuti, looy wuti Fatou Kiné, te dëkk bi am li ngay wuti Europe yëpp mi ngi fii.
Ah, anam.
Duñu woo dem lijjanti.
Ndey vélo sax aw ma ko, anam.
Mais Fatou Kiné, fii am na ñoo xam ne ñu ngi fii di li jàppale ndaw ñi.
Mame Boye Diao mi kaw Kolda mii duñu def jël décision wut oto dem fa ne ko dañoo bëgg, ndax moom mi ngi def ci social kaw Kolda, ma nga ne di fa liggéey, macha Allah, namuñu dara, mu ngi fay liggéey di daan doole. Te kooku ku ñëw teg projet ne damaa bëgg a liggéey, da la ciy jàppale, macha Allah.
Suñ demee nga yaakaar dañu financé.
Ay.
Waa Ndeye, ban oto? Ñun am ñoo xaalis bu ñu jëlee Thiès ba Kolda.
Ñu stop.
Stop.
Mais foo ne maa ma lijjanti kañ ak yeete ñëw, loolu lañ ciy wax. Faaw ñu dem ci Mame Boye Diao, nañu woo Ndeye Gueye, jëkk jabaru papa Jimi.
Mu financé.
Mu yóbbu ñu fa. Foo ne ah ma ñëw, loolu ñu yeggale, loolu deuxième la.
Ko jaratu ma tukki. Ndey, xaaral balaa nga dem ci Mame Boye Diao, man sëriñ bi moo ma gën a intéressé. Laay soo xaama vocal ko. Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi ziar bu wér, mbaa yaa ngi ci jàmm? Waa Cécile Sène moo ma jox sa numéro. Waa daf maa wax nag lu ma doy ci yow, macha Allah. Man daal benn problème rek laa am, mooy sama waa ji daal, wax dëgg Yàlla damaa bëgg mu takk ma. Boobu ba léegi ñu ngi dóor dàkk, mais xam naa ne def def mi ngi ci.
Waaw.
Waaw, day dugg naa.
Yow papa, lan la loo may wëree ci dëkk bi? Mel ni dama laa ameel dara te fayuma la. Ah, wala ma jël sa affaire, wala ma jël lu gën a intime ci yow.
Ah déet déet, wax day rafet waay.
Ah, dama lay laaj. Loo may toppee yow nii nga ma wax ma li nga may wax, man la may ma waxtaan ak sama ñegeñaay. Waaye léegi dangaa bëgg ni ñëw fi di ma perturber, dootuma amati temps di la wax.
Waaye li ngay wax nii lan la?
Non, li ma wax xam nga ko, dofoo.
Waaw, mais damaa jàpp ni Ndeye Ndiaye, yow ak Fatou Kiné benn ngeen, ndax Fatou Kiné bi may leb 200 000, bi may àbb 200 000 sax dama la ko wax. Kon kay su ma amee lenn loo xamante ni bëgg naa ko ci yow, dinaa ko wax Fatou Kiné mu ñëw eggee la ko. Loolu la rek.
Du lool de.
Ah, lan la kon?
Papa, may ma ma dem ak sama xel, may ma ma dem ak sama xel. Am na foo xam ne bëgguma faa yegg ak yow.
Muy fan?
Bul ma parax paraxee. Sëy du noonu, sëy kenn du ko parax paraxee. Ay dama lii takk ma, dama lay takk, dama lay takk, fase naa laa ci mujj dalal ba ñu gën a xamante jikko.
Bu ma la bëggee nag?
Ay bëggeel amul loolu, ay bëggeel doxu ci. Wax nga ma léegi, doo xaar man ba sama ba ma miin la tuuti. Sëy du noonu nag. Te di déglu ma bu baax. Sëy du noonu, te bul fàtte ndaa am ci lu ma jóge. Damaa sëy ba divorcé, daj fa lu ne nag. Du noonu rek laay ñëw duggaatee ci sëy. Bala ma cee duggaat dama koy xool, xoolaat ko, ndax bële par erreur laa fa duggee. Bii nag bëgguma erreur boobu ñëwaat fii di répété wu. Dalal, ay jeunes lañu, on est jeune. Léegi lan la looy parax paraxee, looy njëkkante?
Waaw, xam nga ni Yàlla dafa dogal ni man njëkkantewu ma, ndax gis nga lu baax boo koy def da ngay gaaw balaa ceeb di ci dugg. Sa biir wax yaa ngi naan ay jeunes lañu. Dëgg la nag, ay jeunes lañu, waaye nag ca ba nga amee kàttan ngay def. Waaye nag loo bàyyi ba at yi di gën a dem, ah, kàttan gi day jeex. Te nag bëgguma kàttan gi jeex ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ne si biir yoo xamante ni mënuma ko wax.
Xam nga lii bu yàggee dama naan kii daf maa xemmem rek. Ne non, ndax lii loolu la. Nii nga may parax paraxee nii, di ñam ñam, di ñamax ñamaxe nii, dama naan kii daf maa xemmem. Bis bu amee li mu bëgg ci man kon mooy loolu.
Tey lu ma bëgg ci yow?
Ah, loolu laa, ndax lii daf may tiitale.
Lan laa bëgg ci yow? Lu nga doon sama yaayu doom.
Man wóoruma de, wóoruma de.
Daa am leneen lu ñuy bëgg ci Ah, yaa wax de.
Xaw ma de, xaw ma daal. Waa, baax na.
Nday wax day rafet.
Man daal wax naa li ma te balaa sax boobu bëgg naa ñu waxtaan. Yow papa, bis boo ma takkee. Léegi man nan laay def, fan laay sëy, fan la ñu ne maa ngi yow?
Ndeysaan, des fois da ngay tàngal, waaye ku baax nga. Xam nga boo amul woon ay ambition yu rafet ci sama diggante ak yow, amaana sax yii sa yoon du ci nekk.
Lii yëpp ci
Maanaam yii da nga koy aveugle. Xam nga aveugle, waaye aveugle loo ko kenn du yow nag. Waaye yow xam nga ni man nga yéen laa am, sama mbokk laa am, sama famille laa am. Bu ma la takkee daal, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, nga yéen gële doo fa am benn problème.
Nga yéen fan la? Ah, ci fan laa seen kër?
Boo demul kër ga foo jëm?
Mooy famille bi.
Ah, famille bi, sëy famille baax de. Boo amee problème, famille ba njëkk a taxaw. Soo amee lu la mën a metti, famille bi mooy njëkk a taxaw. Looy def leneen lu dul loolu, loo bëgg yow?
Mooy fi ñuy toggee mbana, mooy seen kër mi ngi am ci yu bari, jéeg yu bari ba tey.
Ah, Yàlla dogal na ne ay jéeg rek nga fa nekk ñu mën a sëy nag. Xam nga
Léegi ñaata kilo sa ngeen togg?
Waaw, Yàlla dogal na ne nag ñu ngi ci daan def 12.
12 kilos.
Waaw, 12 kilos lañ doon togg.
Yow xam naa boo doloo ko rek dañuy def 12,5 ci yokk benn kii rek. Xam nga yow sa lekk bëriwul, yow ay hamburger ak yenn ay suppu kànja.
Baax na, dégg naa la.
Waaw.
Wax maa wax papa ñëwagul. Léegi papa, ma waxtaan nañ ci loolu.
Waaw, kilim bi nag.
Daa am lu ma lay dolli rek. Xam nga déjà sax nangooguma, mais dañuy waxtaan rek ni bien avant. Pour au cas bu ma nangoo. Papa, dëgg la ni nga yéen macha Allah ay sëykat doo nga fa nekk.
Wallaay ndeysaan.
Te kilifa ya fa nekk defar rek la ñu mën.
Wallaahi.
Maire yi tamit defar rek la ñu mën. Waaye yow xam nga ni man sama sëy bu njëkk bee goro gu bon moo tax ma bàyyi ko. Dëgg la ni sama jëkkër def na ma. Waaye lu bari ci sama goro la doon jóge ndax yu sew ruuj yi ma doon def. Ndax neexul di sëy ak nit muy sëy ak sa doom. Nga naan ngay canaliser sa doom, bu ko waree jox dépense nga naan ko dafa bari, wàññi. Ceeb bi dafa bari, diwlin bi dafa bari, courant bi dañ koy yàq, ni nga koy defaree nii dafa ëpp. Te yow te xale bi jug ñëw rek di sëy te Yàlla tax. Yaa ngi may dégg? Yooyu yëpp tax ma yokk, tax ma découragé ci sëy. Kon nag bu ma demee bay duggaat ci sëy, war naa xoolaat lu leer, xam ni problème yi ma daloon dootuma dalaat. Te dëgg la ni sa yaay bi nekk moo bu noonu gayee melul noonu, ndax xam naa meer boobu lu defaru ngayeen moo ko fa defar.
Wallaay sama baat.
Waaw, mais nag dama la doon proposer rek, man bu ma sañoon, xaw ma nag lu Yàlla di def, xam sëy bi dina ci am wala déet. Boo amee bés bu affaire bi taxawee, nga wut fii appartement Thiès, bu defee chaque week-end ak yooyu, wala ñu dem di leen yendu jël ak yooyu rek, yaa ma gën a xam. Ñu toog sëy toi et moi, ma mën laa gën a gérer, xam say ruq-ruqaan yi faible woon yëpp ma lijjanti ko. Xam nga li ma la wax, defaral la sa yaram ba mu baax. Xam nga ngeen du ma am na yu bari yoo xam duma ko mën a def. Du dëgg, damay rus. Ah, war a sol su fees ñëw taajal toog ci ëtt bi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Taajal la ataaya. War laa defaral ba mu baax. Ah, des fois ñuy dàqante sax ci appartement di njoosante di prix bam di dadan soo dadan as. Waaw, gisoo loolu?
Danaa soor. Ah, mooy yi tëb.
Waaw.
Danaa soor.
Loolu du dee.
Dëgg la, dëgg la.
Des fois ma jël mënut bi takk la, yore sama xëy di la caw, ngay dàqante ma la acca police duggal.
Dëgg loolu.
Loolu neexut.
Allahu akbar.
Des fois ma sol nuisette médecin di la xoolal sa tension. Loolu dama ko mën a defee ngay. Loolu suñu appartement rek la mën a am.
Tey nag yaa ngi doog wax lu ma neex, ndax yii dama koy soxla, marot yeeg langa buri yeeg, ah, prix bam yeeg yooyu yëpp, te yooyu doo ko mën a def sama kanamu yaay.
Dóor dàqe.
Dóor dàqe.
Làqatu foo ne.
Xam nga nu ñu def, même ma xalaat.
Waaw kay.
Loolu dama ci vite fait sax lay wax.
Waaw baax.
Prix bam.
Na la nga mel ni jaaykatu sotti noonu cim.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taxi man, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi, yow melel ni gaañi.
Lu fay xew appartement de lu fay xew. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay Fatou Kiné yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu